Dal leen ak jaam seen Buzz MTV, mbokk internet yi nuy suivre. Pape Alé Niang, journaliste bi nag, daal di génnaat def ay révélation yu doy waar jëmale ko ci président Macky Sall ak nguuram. Moom Pape Alé Niang, ci ay kàddoom muy wax ne nag nguuru Macky Sall moom, ci ak gàttal, maanaam dara moo ci baaxul. Lim ci mën a lim ne nag moom la ci jàpp, maanaam bi fi Macky Sall toogee ba léegi, mooy que ne nag ay mandat de dépôt, maanaam ay mbirum information judiciaire, ay jàpp nit ñi di tëj, di tijji, di leen lonkal ay bracelet électronique. Maanaam régime la boo xam ne daal lim si mën a tënk moom Pape Alé Niang mooy que ne dara dara baaxu si. Ba am ñeneen sax yenn si sénégalais yu si yokku ko ne nag boole si mandat de dépôt ak retour de parquet yu ni mel. Moom daal, moom Pape Alé Niang, si ay kàddoom muy wax ne nag nguuru Macky Sall daal mën na ne lim si jàpp amul dara lu si baax.